Sëriñ bi ñëwaat na beneen yoon comme ni ngeen ko xamee, ànd ak ñam daan ànd ak ku ci mel ni Mouhamad Sall, Cheikh Ibrahima Khalil, Mouhamadul Hadi ak Katim Touré ak ñun ñi ñëw ci dëkk bii di Taïba Nguéyène, bëgg fee taxawee programme bu mel nii. Loolu yëpp ànd ak sëriñ bi xat na xat goo xam ne fa lillahi alhamdu wa shukuru neexu la tudd, waaye nag koo xamut noo koy def, li Olof Njaay di wax nam la defa tax. Bu ko defee nee na seen pas-pas ak seen tolluwaay ak seen góor-góorlu moo ko yóbbee xat na lool, waaye manta ñàkk a teew. Xat gi nag mooy jugee na ci tafsiru alquran ci weeru koor yi, ba weeru koor yi passé mu amaat programme bàyyi daara ja ak loolu yëpp mu jàpp gàmmu goo xam ne mooy gàmmu boppam. Sëriñ bi nag dinaa leen ko yëgal bis ni ki tey, gàmmu gi ngeen gis muy waxtaanee wala di fa dem rek dañ ko faa woo. Gàmmu boppam gi nag nga xam ne woy juróom wu góor Alxaaji Osman radiyallahu anhu moo ko sosoon. Gàmmu googu niki la 20 bii ñu jublu lañ ko war a amal. Sëriñ bi xam la ne mu ngi koy yëgal ñëpp, di ci woo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, mboolem soppe yi. Kon ñu booy xel loolu ci programme boobu. Ànd ak programme boobu jublu si ne jege na, ndax fukki fan a ci des mu ñëw wuyu si leen. Li mu leen wax rek fi ngeen ko toll rek moo ko waral. Bu ko defee nag moom sëriñ bi Yàlla dafa dogal boo ko gisee rek xam-xamam mooy yéreem, maanaam bu doon yére lay sol dafa jël xam-xam def ko muy yéreem. Moom la waaj ne libaasul ilmu zi diini wal qiyami. Waaye nag muy ndaw loo xam ne ndaw melut ni moom ci ndaw yu ñu xam. Woykat bi woyee ko ko ne shaabun fawqa sababil asri inna lahu taajal ulumi wa husnal xulqi wal qiyami. Mooy waxambaane la loo woo xam ne bépp waxambaane mu maase ak moom tiim na la kaw. Li gaa yi naan dafa nekk di waxambaane, waaye ci biir mag ñi la nekk. Boo xoolee dënnam bi ummul kitaab bi moo ca nekk, waaye yittem ji yëpp yittey góor Yàlla yi la. Fii sadrihi ummul kitaab yi, waaye wa himmatu himmatul kubara yi, loolu ko Yàlla jagleel. Bu waxee ci xam-xam mu feeñ, bu jëfee ci diine mu feeñ. Kon loolu may ak Yàlla la joo xam ne ñu ngi leen di sàkku ci yéen ngeen ñaan mu sax fan yu gudd lool, yàgg xam lool ci barki Yonent bi ak Cheikhu Tiyaan. Incha Allahu taala ñu tijjilee ko ay lenn ci ay aaya, mu doog a sóobu ci waxtaane xasida boo xam ne dinaa di wax ne kenn laalu gu ko, kenn waxtaane gu ko. Moom nag maam Khalifa moo ko xamal boppam, moo tax bu ciy wax du yem ak keneen. Khalifa Ñas radiyallahu anhu moo ko xamal lim bind, moo tax bu koy wax du yem ak keneen ku koy wax. Loolu Yàlla dogal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما. له ما في السماوات والأرض وما بينهما وما تحت الثرى. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم امكثوا إني آنست نارا، إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى. فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى. صدق الله العظيم.
رب إني أعوذ بك من همذات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حق حمده. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، صلاة تعرفنا بها إياه. حضور الكرام والمستمعين وحتى المشاهدين، أحيي كل منكم باسمه واسم عائلته بتلكم التحية المباركة الميمونة، تحية أهل الجنة والإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokki jullit yu tedd yi dajee ci pàkkab góor Yàlla gu màgg gi, ma xaasal ci seen biir mbokki Tayba Ngéyeen, muy Tayba Tafsiru Moustapha. Moom la ko Yàlla sédd, ni ki nga xamee ne yonent Yàlla Muhammad mi turandooroom Tayba ga mu tëdd muy Madinatul Munawwara, moom la ko Yàlla sédd. Maam Khalifa Niass radiyallahu anhu dafa waxoon ne Tayba gii mooy Madina, Mago gële mooy Màkk. Nitu Yàlla nag duy waxantu. Màkka yonentoo ko moom, Tayba yonentoo ko moom. Waaye Mustafa sallallahu alayhi wa sallam bi mu faatoo Tayba lañ ko denc. Maa ngi wax kenn ci waa daayira bi, ma ne ko boo demee Màkka dem Madina ngay xam foor ak am dooleeg waxu nitu Yàlla. Plan géographie bi Màkka ni mu tëddee comme Mogo ni mu tëddee, ay xeer rek ko wër. Madinatul Munawwara boo demee xam nga lu leen sonal, ay xur. Léegi nag yéen seet leen côté boo ñëwee Tayba fekk fa xur comme Madinatul Munawwara, côté boo ñëwee Mogo fekk fa xeer comme Makkatul Mukarram. Moom Xalifa ne Makka mooy Mogo, Tayba mooy Madina. Te boo doon bind Mogo ni nga koy bindee, booy bind Makka ni nga koy bindee rek. Tayba moom du soppeeku. Ah, kon mbokki Tayba yépp maa ngi leen di nuyu nuyu xaas, di leen ndokkeel ci ki ñu Yàlla sédd muy Tafsir Moustapha, di leen ndokkeel ci li ko Yàlla sédd te séddoon ko ko ci guddi gi, muy lahumul bushra fi lxayaati dunia wa fi laaxira. Mu teg bëtam aynu rahmati rabbaniya mu yonent Yàlla Muhammad bi ayni turabiyatihi, muy ci jëmmam ji daan dox ci kaw suuf balaa muy faatu. Loolu nag bi muy xam dafa jaar ci jaaruwaayu Cheikh Seydi Ahmed Tidiane. Moo tax ba mu koy nettali mu wax bi madadin an Cheikhina Tidiane. Moo tax mu ne ki ko ñëwal yonent Yàlla Muhammad la, waaye nag bi madadin an Cheikhina Tidiane. Loolu ci guddi gii la woon. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ko Yàlla joxee loolu, mu mel ni garaat ak maqaamaat ak cër ya ay sëriñam amoon, bind ko sante ko seen borom Yàlla subhanahu wa taala, moom mi leen boole wuutu, sell nag ci jaamu Yàlla, sellal na ak cofeelam ci ay sëriñam, jeex ci ñoom tàkk ba yegg ci maqaamaat yooyu ñu yeggoon, ñu dénk ko lañ leen dénkoon mu donnu leen. Ndax Maam Alaaji Abdoulaye xam ngeen ne saafuwante nag yonent Yàlla Muhammad bisu ngénte maam Khalifa mi taawam. Maam Khalifa ci bisu ngénteem boobu la ko yonent bi taf ci dënnam, sexal ko aw làmmiñam. Muy dund ba am 7 at, nekk ci ron garab di jàng alxuraan, yonent bi feeñu ko fa yaqazatan bilaa manaamin, jox ko loxo. Waaye xam ngeen ne ba mu demee ba mat dëggi dëggi mat, teqali ko wut ak yonent bi ba dugg ci biir suuf, mujj na ku mu ko bugg a wan wan la ko facilement. Te Tafsir Moustapha na woon na nitu Yàlla yépp, waaye ñaar ñi la tegoon seen kanam, ñaar ñii la tegoon ci kanamam. Foofu ñu yeggoon nag ci karaama gi nga xam ne ahlu tasawuf ñoo ne mooy gaayatul muraad, mooy janoog yonent Yàlla Muhammad, mais ci lu dul géwéntu te gisee ko ci jëmmam ji daan dox ci kaw suuf. Loolu moo gën a jafe ci maqaama yi. Dina am ci wëllu Yàlla yi buñ nekkee ci sukkuraat lañ koy door a am. Amul benn taalibe tijaan bu ko dul am nag. Boo ko amul ci sa dund, balaa sa ruux di tàqalikoo yow da nga gis yonent bi. Loolu ci warluy tariqa tijaan la bokk. Ngay góor, ngay jigéen, ngay mag, ngay ndaw, tijaan du génn àdduna te tegul bët Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ndax malaaka amul fitu nocci ak ruuxam te yonent bi teewul. La dal mamaati wa su'aali, kan mooy teew? Nabiyuna.
Mustafa ne qad kafaana huduuru xayral baraaya inda mawtil muridi handa.
Waaw waaw. Waaye xam ngeen ne kooku bu teewee lépp baax. Ma ne kooku bu teewee lépp baax. Kon garaat boobu kuy tijaan du la ump, waaye borom maqaama yi piir nag duñ xaar ba faatu ñëw yenent bi di leen door a ñëwal. Ñoom seen bichaara ci seen biir dund la leen di ñëwal, ñu nekk fi. Li ci gën a yéeme man koo nettali ci anam ak sant Yàlla. Li ci gën a yéeme dañuy dem sax ba mën a yéegal nit ci maqaama boobu di la ko wan. Moom yeggoon na foofu. Kon bu amee garaat boobu lawliyaa yi ne ñooy mooy gaayatul muraad, lan moo ko deseeti ci garaat bu ab waliyu di am? Dara. Léegi kay wilaayaam sax na, léegi li fi des rek mooy wajabatil xidmatu lahu, war na Ñu defal ko xidma. Xidma googu nag moo ñu mën a jëriñ. Bokk na ci xidma ga ñu yegg ci guddi 20 ci Shawwal, muy jugee ci bisab 19 jëm ci 20, ñu dajee di jàng ay qasaid, di tudd Yàlla, di waxtaanee mbaax, di ñaanalante, foog guddi gi ba bët set. Defee ko comme moom ni mu ko defee. Xam nga ne kat tëddutoon di nelaw, yonent bi ñëw fëgg ko. Ndax nee na 4 heures du matin, sorewut ak waxtu wi may wax ak yéen, ci la yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yegg si woon. Boo xooloon fii may commencé wax ak fi 4 heures di jotee, minutes yi du mat 5 minute de. Waaw, 3 minutes.
Moo si des. Yegsi na.
Kon waxtu wii la woon.
Allahu akbar.
Waaw, defe ngeen ne Yàlla dana maye nangu? Laylatul qadri dafa ñëw rek dem mu jeex. Laylatul mawlid nabi dafa ñëw rek dem mu jeex. Déedéet. Kon laylatu 20 min shawwal du luy am benn yoon rek mu jeex, day répété wu ba ilal ëbët. Ànd ak loolu yëpp, ñun amuñ benn sikk sàkk ne fu ñu lal géew ci bis buñ ko mën a lal ak place buñ ko mën a lal di bàkk Yàlla, di ko wéetal, di bàkk yonent Yàlla Muhammad, yonentu day teew. Ndax ana jëli su man zakarani, yonentu du fàddu fu ñu koy tuddee, yonentu du fàddu fu ñuy jullee ci moom, rawatina ci salaatul fatihi li ma ughliq. Mbokk yi, ma ne borom wilaaya googu lan moo ñu mën a jëriñ ci moom? Mooy gannaaw buñ ko bëggee, bëgg gi moom kenn werantewut ko, ñu sax dàkk ci di ko liggéeyal. Gis nga loolu buñ ci nekkee, lu ñu amati nag nañ ko ko yen, àttan na ko. Lu ñu amati ci soxla, lu ñu amati ci problème mu àdduna, nañ waaxu ba ci moom ñu yen ko ko hayyan wa mayitan, ne ko mbir maa ngoog, nga seet nu mbiram Yàlla di feeñee ci moom. Mbiram waliyu du caaxaan, wilaaya du ay kaf, wilaaya du organisation, wilaaya palteeg Yàlla la, te du ci fal kuy folleeku. Barabam bii mu tëdd, ginnaaw ba mu dundee lim dund, saf Yàlla saf bindal boppam ni mu bindee ne gis na yonent bi ci lu dul nelaw, gis na Seydi Ahmad Tidiane ci lu dul nelaw, la bindee ne sëriñam Baye Khalifa jàpp na ci loxoom gannaaw maam Alaaji, yóbbu ko ca xadratul qudsi, di ko won pays ba lenn lu fa nekk lan la ak lu mu représenté ci nguur ak Yàlla gi. Diiru ay fan lekkut, naanut, waxut ak nit lu nit mën a xam, ba xaal ba wàcc mu sadd ay bayit yuñ mën a xam, nettali lim nekkee woon lan la. Kooku du waliyu bu ndaw. Te bi Ceerno Mouhamadou Sama sa ne moom de muy ki tëdd tey daan ñi taxaw, ma ne ko ñii taxaw ak ñii daw ak ñi toog ak ñëpp lay daan. Loolu palteeg Yàlla la, wilaaya du caaxaan. Barabam bii nag mu tëdd gannaaw ba mu amee may yooyu yëpp, manta yem ak barab yi ci des. Dina am aajo boo xam ne mënoon ngaa tëju xalwa 10 fan di zikkar ba fan ya mat nga génn mu faju, nga ne maa am lijaaba, fekk da ngaa liggéey rek ñu fay la. Boo bëggoon lijaaba dëgg, coono boobu yëpp mën na la cay bañ a fekk. Waaxul rek ba yegg ca barabam ba, nga nuyu ko mu fay la, nga sant Yàlla, julli ci yonent bi, ñaanal ko ne ko soxla bi laa fi indi nag. Ku gàtte aliwa nag bu déggee lu mel noonu ne ñu ngay ñaan lu dul Yàlla wala ñu ngay shirk ak ñoo dof, kon du tawxiid du am ci diina. Ndax a'immatu ahlil xadiisi ñoo dëppoo ci lii ma leen di digal. Kenn du laajte kan mooy imaamu Dahabi, moom la ñuy tuddee imaamu ahlil xadiis, moo taalif téere bu tudd Siyaru A'laami Nubala. Ñi gën a am expérience ci xam-xam ci xeetu yonent bi, rawatina ci xam-xamu xadis, la tarjamaal foofu wax seen dund. Kenn du weerante xam xadis ak imaamu Subuki, moo taalif at tabaqaat, moom i jàngale ci góor Yàlla yooyu di solo xadis. Ñoom ñaar ñii ma leen di wax yépp nettali nañ lii ma leen di bugg a wax ci seen ñaari téere yooyu, mu firndeel lii ne Muhammad Ibnu Ismail mi ñu gën a xam ci imaamul Buxaari moo taalif téere ci xadis biñ ne ginnaaw alquran mooy téere bi gën a wér ci téere yi am ci xeetu yonent Yàlla Muhammad. Limaamul Buxaari yi moom dafa faatu, ñu denc ko ca Samarqand. Am at bekkoor gu métti métti xew fa ak maral gu yàgg lool.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المداعي.
Bi bekkoor gi muy maral gi sonalee waa Samarkand gi imaamul Buxaari yi tëdd, ñu def julli baawa naan gi ngeen xam, ñiy jàng ay kaamil jàngi kaamil, ñiy defi sarax defi sarax, lépp luñ xam rek luy wàccee ndox def nañ ko, maral ga të. Qaadi dëkk ba jaaxle lool. Qaadi ci jamono boobu mooy taxaw taxawaayu xalifa bi. Benn boroom xam-xam ci dëkk ba ñëw seet si ko, ne ko dëkk bi yëpp jaaxle nañ, def na ni man maral gi të, te solution bi mu ngi tëdd ci biir dëkk bi. Mu ne ko loo bugg a wax? Mu ne ko woowal waa dëkk bi tout, yow yaay kilifa gi, boo convoqué ñëpp danañ ñëw, nga ànd ak ñoom ñu dem ci xabru imaamul Buxaari yi, ñu ñaan fa Yàlla, jooy fa, kon ndox dana wàcc. Dégg leen wax ji de. Qaadi bi ne ko jërëjëf, ñun solution rek la ñuy wut. Li ma leen wax mu ngi ci siyaru a'laami nubala, mu ngi ci tabaqaat. Siyaru a'laami nubala imaamu Dahabi moo ko taalif, ak tabaqaat imaamu Subki ñoo ko taalif, te ñaari ñooy min a'immati ahlil hadis. Te bañ koy nettali xamal ñu tolluwaayu imaamul Buxaari yi, garaatam ca Yàlla ak garaatam ci nit ñi, waaye ñu xamee ci ne nitu Yàlla yi ay buntu Yàlla lañ, yooyu dañuy jaar ci ñoom di def tawassul pour suñuy aajo faj. Qaadi bi ne ko li nga wax laay def. Ma ne xanaa bu waa ji réeree it qaadi bi moom warta réer, war na xàmmee lan moo valable ak lu valable. Imaamul Buxaari ak ni mu sellee ci wéetal Yàlla ak ni mu mel ci xadis, xanaa bu fekkonte ne loolu jàllu yellu ci diina, bu ñëwee ci bàmmeelam ba def ko te moom mu mën ca dara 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 dara, xanaa dana kale affaire yi. Qaadi bi convoqué waa dëkk bi yëpp ñëw, ñu dem ci xabru imaam Buxaari, ñu tàllal loxo ñaan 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 ba ñëpp àndandoor di jooy. Ba ñuy génn xabru ba rek ñu ne taw ba moo leen fa dàqee. Taw ba di sotti, taw ba di sotti, juróom-ñaari fan kenn mënta génn dëkk ba ndax ndox. Te kooku boroom xam-xam bu sell la mu imaam Buxaari, wa kayfa nitu Yàlla bu mel nii. Moo tax ma ne bu ngeen ko bëggee di ko liggéeyal, lu ngeen amati dem leen yóbbul ko, ngeen xam nu Yàlla di def ak yéen. Ñooñu ñooy xibaarullahi fil xalq. Ku jàpp ci seen buum mucc, ku leen wan gannaaw mbaa nga kontur leen mbaa nga weddi leen, nam ma torox rek. Cheikh Tidiane radiyallahu anhu mu ne ab xol bu ko Yàlla nammalee torox, ak lu borom xol ba mën a jaamu Yàlla, ak lu mu bari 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 xam-xam, daf koy xiir ci mu wan gannaaw waliyu Yàlla yi, teg ca di leen weddi. Kon nañ ko xam, nañ ko jublu, waaye nañ ko roy. Yéen mbokki Tayba, maa ngi leen di nuyu, di leen nuyoo dénkaane boobu ma leen dénk ci moom. Daf ma waxoon ci gént ne ma maa ngi lay yóbbante ci sama njaboot, maa ngi bég ci seen taxawaay ak seen yitte ci diine ji, ci tariqa bi, waaye waxal ma leen ne wërsëg dama leen koo warlul, waaye nañ ma dekkalal daaray alquran yi ci dëkk bi. Bi ma ñëwee gis naa daara ji fees del, ma xam ne yéen a ngi ca. Lu ma xam nag luy yiw àdduna ak àllaaxira, luy yokk di yëkkati, danaa ko wàccee fii, danaa ko fi dénkaane. Suñ ko jëfee ñu ne, buñ ko jëfee wut sama jaan wàcc na. Ma nuyu mbokki Mogo Tafsiru Balla, ndax ku ne Tayba ne Mogo, ku ne Mogo na Tayba, waaye nuyoo Mogo yëpp dama koy teg ci benn loxo, muy loxo Mahmoud mu suñ baay Abdoulaye Seck. Mahmoud musumaa ñëw Fuuta teg tànk benn dëkk lu dul ànd naag man. Gàngel lay jugee, dagg ay yitteem, bata ma delloo rek, bata mu delloo. Bis bii di 20 Shawwal amul benn at bu mu ko mos a tardé ba mu ko commencé waxtaan ak léegi. Te léeg-léeg mu fekk ko ci ay xat-xat. Yéen xam ngeen loolu, du ngeen ma gis fii mukk te gisu leen ko, te mosu leen a dégg ma tudd ko, ndax moom deful ko lu dul jàpp ne lu ko war la def, waaye deful ko lu dul sopp ki muy ànd ak di def. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, di ko nuyu, di ñaanal Yàlla njabootam, waaye di teg ci loxoom nuyoo Mbogo, mu joxal ma ko Baye Fall Seck ak mboolem ñooñ xadara ba.
Ah, bu ma nuyoo Mago ak Tayba nag, yóbbuwaale na Seedoog Maatam ak Wuro Soogeeg mboolem dëkk yi aju fii. Ma boole leen yéen ñëpp nag, gannaaw bi ma leen nuyoo, jël nuyoo bi ak ziyaare bi teg ko ci loxool ki moom yëfi turandooru maamam, toog ci xilaafaam tey, niru ko ci xam, niru ko ci ragal Yàlla, niru ko ci njub, niru ko ci dëddu àdduna, muy Moustapha Alxaaji Thiam, xafidahu llahu wa ayadahu wa nasarahu. Ak xilaafaam Yàlla na yàgg ni xilaafa ak Seydi Tayib at Tijaani, ak xilaafaam Yàlla na yàgg lool te neex lool, yëf yi di gën a dox rek bi xawlillahi wa bi quwwati, te ñëpp di ci gis seen bopp nag. Su ma ko nuyoo, nuyu naa waa xadra bi yëpp, moom mu jàllaleel ma nuyoo bi ci njabootu dëkk bi nekk ci biti. Su ma ci tuddee Baye Codé, tudd ci Baye Issa Diaw, yóbbuwaale nañ ñi ca des yëpp. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Magum kër gi nag mooy Baye Moustapha, moom ma nuyu ko nuyu xaas boo xam ne nuyu bàyyi la woon démb, ziyaare ko ko, ñaan Yàlla mu dolli fee yàgg tax ànd ak wér, ndax moom la ñuy xoolee mag ñañu daan gis te gisatuñ leen, moom la ñuy dalalee suñuy xel. Ma boole dénk leen yéen ñëpp nag, bala maa dugg ci xasida bi may waxtaanee, ñu góorgóorlu ci ñett yooyu Yonent bi daf ñu ko dénk, ànd ak warlu ñu ca. Ñett yooyu nag su ma ko càmbaree ci jamono jii ñu toll, dama naan mooy muccuwaay bi ci ku bugg a mucc, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne wax dafa yomb, wax dafa bari, ndax waxukaay yi ñoo yokk. Bi vocal amee rek la problème am. Dañoo waroon di yem ci bind rek, ku jàngut noppi, ku jàngut noppi. Waaye bi vocal xewee rek li ci la problème am. Da nga dégg xibaar bu ne, da nga dégg kaa bu ne, da nga dégg rumeur bu ne. Jamono jooju buñ ca tollee mu ci jafe na de. Jamono jooju buñ ca tollee yii këf nit di ko soppi, nit di xëy ak imaan gu fees dell ci xolam, balaa gont ñu supprimer ko ba mu jeex, bari na de. Nit di xëy am pas-pasu bëgg kilifa diine yii nga xam ne ñoom la ñu Yàlla séddi, jeex ci ñoom takk, di leen xidmaal, balaa gont benn waay jaar fa waswaas alxannaas jaxase ko, jaxase ko ba fecc pas-pasam ci ñoom. Yomb na ci jamono bii de. Jamono weerante ak débat yu amul àpp ci diine te du jëriñ dara bari na de. Waaye jamonoy wax lu dul dëgg mu wóor na du dëgg bari na ci jamono bii de. Waaye jamono bii it amee jikko ji mag ñi amoon ba amee maqaama yi jafe na. Sallallahu alayhi wa sallam dénk ñu ci xadis boo xam ne bu wér la, ne ana zaimu baytin fi rabadil janna, man maay njiitu logement ca tooli aljana ya boo xam ne maa ngi ko paree bokk ak liman taraka al miraa wa in kaana muhiqa. Ku paree bàyyi werante, ndax werante bokkul ci diina, donte yaa nekk ci dëgg. Yonent bi nee na pare naa bokk ak yow logement ca aljana, ca jardin wa aljana ya, fi rabadil janna, tarkul liman tarakal mira. Mbokk yi, nuñ def ak werante jamono bi? Nu ñu def ak werante jamono bi? Te xamu leen ne werante bokkul ci diina. Déedéet, werante bokkul ci diina. Diina xam nga lu ci bokk? Laay birante. Bu naree te nga noppi, lu war a indi werante? Werante lu muy lu cay topp? Xuloo, xasante, wuute, meronte, tongante, suñu pas-pas dog. Yonent mu ne ki paree bàyyi werante wumu donte moo am dëgg, pare naa nekk njiitu këram, nekk borom këram, buy góor, buy jigéen, buy mag, buy ndaw, ca jardin ya ca aljana, muy tool ya ca aljana, muy rabadul janna. Dégg ngeen dénkaane boobu. Comme yonent bi pare na ko nag, kan ci ñun moo pare? Ku pare na yëkkati loxo. Boo yëkkatee sa loxo, fexeel ba bul weddati sa bopp, bul weranteeti. Nii la, déedéet, du nii, mu nar a kii nga noppi. Ban problème? Dañ koo jàpp ndax moo noppi woon ba ñuy wax, mos ngeen ko dégg. Waaye kaay yaa fi waxoon lii rek ngay dégg. Waaw, te weerante yi mbokk yi, lu ne dina cay sobo, lu ne dana cay soso. Moo tax bu mënta ñàkk ba nga toog ci garam place, weerante wa jolli, yow noppil. Man samata naja, boo noppi rek mucc. Waaye boo waxee rek léegi tey am ku ne yow diw nga ànd ak ci werante wi, ka ca des ne diw la ànd ak ci werante wi. Seetlu leen ko rek ci débat yi ñuy am ci télévision yi, même yi ñuy def ci turu diina laa wax. Werante rek bañ nañ ko ba confrontation lañ lay wax. Indi oustaz bi Indi oustaz bale, ñu nekk fa di weddiwante, di xasante, duñ wéralalante. Wuutee boobu ñu wuutee ci ay masala duñ ca yem, buñ paree sax wuutee far féewaloo. Sallallahu alayhi wa sallam mu ne ana zaimu baytin fi rabadi ljannati liman taraka almiraa wa in kaana muxiqa. Beneen bi yonent bi mu ne ba tey man maay njiitu kër ci aljana boo xam ne nag mu ngi ci digg aljana. Ba tey maanaa ana zaimu baytin fi wasatil janna, boo demee ci digg aljana fa xolu aljana ba am naa fa logement boo xam ne maa ngi ko paree bokk ak kan? Liman taraka al kadiba wa in kaana maadiha. Ki paree bàyyi fen, wax lu dul dëgg même buy kaf. Allahu akbar. Ki nga xam ne même buy kaf du wax lu dul dëgg. Yonent bi nee na ko pare naa bokk ak moom logement ca digg aljana. Xam nga dugg aljana rek dafa neex, mais li dàqati mooy nekk fa ci kër goo xam ne yonent bi moo fay doon sa kilifa. Am na ci ñu baax ñi kuñ ne melalal ñu neexaayu aljana nuñ mel ndax ñu sawar a jaamu Yàlla dem aljana. Mu ne la gën a neex ci aljana ngeen bugg a dégg, ñu ne mu ne fiiha Rasulullah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma ngi fa. Waaw, ci biir aljana nag ku bëgg yow ak yonent bi ngeen amaat beneen logement boo xam ne ca digg aljana lay doon. Yonent bi mu ne fexeel ba bàyyil ma fen, même booy kaf del wax dëgg. Nga déggee ci ne même boo meree del wax dëgg, même booy xuloo del wax dëgg. Am na koo xam ne mën na di wax dëgg ba mu des bu meree, am na koo xam ne mën na di wax dëgg ba mu des buy xuloo, am na koo xam ne mën na di wax dëgg waaye léeg-léeg mu wax lu dul dëgg lu baree bare, buñ ko toppee ba ne ko dëgg mu ne dama doon kaf. Xanaa poisson d'avril la ngoo fen, même booy kaf baaxul. Su fekkente ne nag duwul ci kaf ci dëgg la moom jullit da ko dul def. Al muminu laa yakdibu. Yonent bi mu ne ku paree bàyyi fen ma warlul la logement ci digg aljana boobu maag yow fay dëkk. Bu mujj bi yonent bi ne ba tey ana zaimu baytin fi a'la al jannati liman xasuna xuluqu. Allahu akbar. Man maay njiitu kër, man maay jiite logement ca fa gën a kawe ci aljana, pare naa koo bokk ak képp koo xam ne fexe na ba rafetal jikko. Nu ñu def ak rafet jikko jamono bi, ak ka tuddoo ko moo yomb, makaarimal axlaaq, rafet jikko, ak ka tuddoo ko moo yomb, waaye ak ka jikko woo ko moo jafe. Te yéen xam ngeen ne ñii ñoo xam ci ñu baax ñëpp seen baax gi ay jikko rek la. Déggoo ci kenn kuñ topp ndax diwu ko jur dong dong, déedéet. Déggoo ci sax kuñ topp ndax borom xam-xam la dong dong. Koo ci gis ñu topp rek jikkoom ju rafet xëlëm na ñooñ jamono ba ñu ànd ak moom roy ci ay jikkoom pour am jikko yonent Yàlla Muhammad. Loolu la ñuy doyee ab sëriñ. Ab sëriñ dalay fekk ci ak insaaniyatu, mooy mankik doomu aadama, mu lay fóot di la fóot di la cuub ba yóbbule ci niteeg yonent Yàlla Muhammad, nga jikkowoo ay jikko. Yonent bi mu ne ku bëgg a dëkk fa gën a kawee ci aljana, xanaa mooy aljana illiyin, man warlul naa la ko dëkkaale fa ak yow, su fekkee warlul nga ma ne ma da nga rafetal sa jikko. Kon ku góorgóorlu ci bàyyi werante, góorgóorlu ci bàyyi fen, góorgóorlu ci rafetal sa jikko, luy bànneex ca aljana da nga ko mos te yàgg yonent bi yéen a koy àndi. Ca buntu aljana mooy ca jardin ya, ca digg aljana mooy ca xol ba, ca fa gën a kawe muy illiyin. Waaw, wa kay fa ñun ñi nga xam ne nag tarixa bii ñu jàpp, yonent Yàlla Muhammad bi mu koy jox Cheikh Tidiane daf ko warlul ne ko képp ku ko jàpp rek warlul naa la fa gën a kawe ci aljana boobu ngay dëkkee. Buñ góorgóorloo ci ñett yi ku ñuy doon ñun. Loolu mooy dénkaane bi, loolu mooy laay biir bi muy ubbee waxtaan wi. Ndax kat buñ dajee fii ndax màggal guddi gi, borom guddi gi dafa am nu meloon, noonu la ñuy jéem a roy, te noonu mooy jikko yu rafet.